Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daara ni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy waxtaane maanaam sobe. Lan mooy sobe? Ndax bariwaane nit ñi ñu naan nangam sobe la, fekk la ñuy wax sobe la sax du sobe, wala la ñuy dàq ne loola du sobe, loola sobe la. Te waxoon nañ ko ci ginnaaw, ab jullit dafa war a laab. Lépp loo xam ne ni xeetu sobe la rek, waru koo taq ci yaramam, ci yéreem, rawatina place ba nga xam ne moom lay jullee. Kon sobe buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne nii day génn ci doomu aadama, mu tukkee ci am péyam, moo xam ci demukaayu wana wala fu muy xaytaa wala fu muy tuure ndox, lu génn ca loola rek loola sobe la. Wahiya alxaariju min farjil aadamiyu min usratin aw bawlin aw masyin aw wadiyu aw maniyu. Lépp loo xam ni génne na ca piyum doomu aadama rek, ci sawukaayam wala fi muy xaytaa, loola sobe la. Moo xam loola nag di am saw, wala muy lu ñuy tuddee mas yu, wala lu ñuy tuddee wadd yu, wala lu ñuy tuddee mànn yu, bu génnee ci moom rek na xam ni lii sobe la. Fu mu taq ci moom na ko daal di raxas. Bu dee mànn yu moomu sangu moo ciy war, bu dee saw moomu nag mooy day laabal sawukaayam ba mu set. Bu fekkee fi muy demee xayta la, mbooleem li nga xam ni moo nekk ci bunt bi lépp mooy mu raxas ko ba mu set. Bu fekkee mas yu laat day raxas sawukaayam ba mu set, bu dee wadd yoon noonu. Naka noonu mbooleem bahima yi nga xamee ni dañoo araamala lekk, lu demee ni ki mbaam wala mbaam xuux, mbooleem yooyu yëpp xayawaan yooyu nga xam ne araam na ñu lekk ko rek, seeni saw ak seeni nefere yooyu sobe lay doon. Bu dee nag yi ñu dagana na lekk, lu demee ni xar wala béy wala nag wala giléem, yooyu moom seeni saw yu laab lañ, seeni nefere yu laab lañ. Defe naa ni yàgg nañoo dégg ñu naan xale bi sawlal nañ ko jox sawum xar mu di ko naan. Laab gim laaba tax ñu mën ko koo jox mu di ko naan, waaye bu doon sobe kon du ko naan. Kon yiñ araamala lekk, seeni saw ak seeni nefere, bàyyil xel ne loolu sobe la. Waaye yi ñu dagana la lekk, seeni nefere ak seeni saw yooyu lu laab lañ. Naka noonu bépp deret joo xam ne nii day génn mu bàyyi ko ci doomu aadama wala lu ci doomu aadama, mu deret kam nit ki bu daggee rek deret jooju di génn di car-cari, deret jooju sobe la. Fu mu ko takk sobe la, na ko daal di raxas. Ni ko noonu dëtt wala dëtt yu ñuy tuddee dëtt joo xam ne dafa jaxasoo ak deret, wala wàccu mi nga xam ne nit ki da koo wàccu ba noppi wàccu ma soppeeku, looloo sobe la. Naka noonu lépp loo xam ne dafa faatu rek, dafa faatu, loolu sobe la, maanaam sobe lay doon. Bu la laalee danga kaa war a raxas, yow boo ko laalee danga kaa war a raxas. Kon loolu ñu bàyyi xel ni yooyu yëpp sobe la. Ak mooy nag bu ñu nee lépp loo dafa xam ne dafa faatu, day fekk nag moom mu am deret ju bari, lu demee ni xeeti teeñ yeeg yooyu nga xam dañuy am deret yoo xam ne tey boo leen rayoon seen deret ji day daal di mën a yol di tuuru. Yooyu buñ xësee ba faatu rek sobe la ñuy daal di doon. Loo xam ne nag moom amul deret yoo xam ne nii juy yol la, loolu moom duñ ko tuddee bu faatoo duñ ko tuddee ni sobe lay doon, lu demee ni ki weñ ak yeneen yu demee noonu. Kon loolu moo nekk li nga xamee ni xeetu sobe la te jullit bépp war koo xam, ndax jullit bi dañuy sàkku ci moom toujours mu man di set, ndax arab yi dañuy wax ni an nasaafatu minal iman, setkat bokk na ci ak ngëm Yàlla. Te waxoon naa ko démb, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni genn wàllu ngëm mooy laab, te buñ nee laab nag mooy Set ci sa yaram, set ci sa xol, waaye nga fexe ba sa yére ak bërëb bi ngay jullee lépp mën a àndandoo daal di set. Kon bu ko defee, kon lii lañ leen indiloon muy xeetu sobe yooyu, te jullit bi bu ko ràññee te xam ko rek, bu ko defee dana xam ni kon bu sobe si taqee, ndox mi ñuy jàngale woon démb te ñu wax ni mooy ndox mi laab, ndox moom rek mën moo ko mën a dindi, waaye amul beneen xeetu ndox boo xam ne nii moo mën a dindi sobe soosu. Bu ko defee kon lañ leen indiloon, lu ci jub borom bi la, lu ci dëng gàttu xam-xam la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنة.